Sénégal, mbokki Gambia, di nuyu mbokki Jamarlo TV. Ndiaga Sarr ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di sawar ci laaj yi ñuy laaj ci làmb ji nga xam ne moo dox ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye di ki dimanche. Waaw, làmb jooju nag Ndiaga, boo ñu laajee dañ sawar a wax bu baax a baax, ndax ñu bëri ñu ngi naan Tapha Tine, Tapha Tine, Tapha Tine, mais Balla Gaye tamit ci làmb ji la bokk. Waaw, làmb ji fi mu ne nii may wax yow 50-50 la, maanaam kenn mënul kenn. Waaw, li ma ci gis ci lu leer mooy làmb ji surprise, ay surprise mën na cee bari, mais làmb ji nag du neexul, nekkul làmb ju neex. Waaw, te làmb ju jël temps la, nekkul làmb ju gaaw. Loolu moom maa la ko wax tey, man Fallou Galas maa ko wax te ragaluma ci. Maa ngi fii ci Gambia. Waaw, làmb ji noonu lañ ko gisee. En tout cas làmb la joo xamante ne nii naqari na analyse lool lool lool, ndax ñu bëri favori bi Tapha Tine lañ ko jox, waaye favori bi du Tapha Tine. Waaw, Balla Gaye tamit ci làmb ji la bokk, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Làmb mystique la nag, làmb ji ku gën a teey, ku gën a teey yaay daan, ku gën a teey yaay daan. Balla Gaye nag dem arrangé wu ko, taxaw la war a def. Su demee ci làmb ji, su demee jëli Tapha Tine, dina am lu ko naqari. Loolu maa la ko wax, lii moom maa ko wax, man Fallou Galas fii ci Gambia. Ñu leen nuyu nag, di leen ziar yéen ñëpp. Waa Jamarlo TV ñu ngi leen di ziar, leen bëggee yéen ñëpp, di leen rafet bu baax seen liggéey, li ngeen liggéey rafet na.